Madame Diop di ma wéetal, madame Diop dinaa nam ay cristal, madame Diop dinaa nam say jal-jali, madame Diop dinaa nam say fer. Barki Sidina Mohamed, mujjee nañ maa téere garde à vue nañ ma de garde mais reer bi yéex na de, gisuguma reer bi de. Booy ñëw tamit, soo ñëw tamit, booy ñëw suba incha Allah rabi heure ndékki xam naa ngay ñëw. Booy ñëw maa ngi bëgg a dee fii, yooyu bëri nañu. Booy ñëw indaale ma sama mbàjj bu rouge bi, mbàjj bu rouge bi, mbàjj bu rouge bi, te xam naa tamit souvenir. Booy ñëw indi ma sa jal-jali boobu, souvenir bi bu xonk bi, bu may daanal bi, bu toxoon may saaga ndey Sonko jàpp sama noppi. Madame Diop, barki si bu xam ne teel na de, teel na de, soxla naa ay ñaan de. Waa géej waa ana ñu, ana waa géej waa lu ne financé naa ko, ana ndaw yi, ana lu la. Tey lu ma gën a métti bu ma tourné ay maire troisième âge, sixième âge, quatrième âge laa gis. Ay sama néeg yàqu naa, waaye yëpp lu ko waral, barki Yàlla yàqu naa ay ay.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ay ndeysaan, APR amatina benn dëj. Ay waay, at mi Chaque jour ñu am ko wàcc liggéey.
Naby Vision.
Lat Diop wàccati na liggéey. Xefe naa ne lundi lañ koy daal di denc fële ci Rëbës moom it ca Yàlla. Ay waa APR, ñu ngi leen di jaale waar rek. Ñun de duñu jóg ci di leen jaale rek, ndax xam naa ne yéen ñëpp ci faatu ngeen jëm. Loolu moom bu yeboo ngeen xam ko. Ñu ngi leen di jaale ca Rëbës ba ngeen jëm. Defe naa dëj ba tamit fa lañ koy defee. Fi mu ne daal dañ koy sang tey ak suba incha Allah, daal di koy jébbal boromam ca Rëbës. Ay waay APR, waay ndeysaan, mu leen chance nag. Temps yi li ngeen di dee la bari na de ndeysaan, te milliardaires yi rek ñooy dee nii fi mu nekk ak duul keteeg yooyu. Ci Yàlla, Yàlla rek ko man lii. Bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Xati maytu yéeg na seen kaw de ndeysaan. Yal na leen Yàlla yërëm te ngeen yàgg fa, yal na leen fa ñeneen fekk, ngeen bën faa génnati, ngeen toog Sénégal ne ci jàmm ndeysaan. Yal na leen Yàlla yërëm. Pare na ngeen de, yéen ñëpp ay dee.
Naby Vision.
Non gars yi, Macky Sall sacrifié na nitam yi. Billahi Macky Sall, Macky Sall, Macky, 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 Macky sacrifié nga Macky say nit. Dégg naa la jub dañ ko téye garde à vue. Ba nga demee bay négocier, au moins mënoon nga fexe ba ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo la jege Macky Sall nga mën leen a sauver waale. Yaa ngi ni tey daw nga dem nga bàyyi fi say nit ñi nga xam ne dañ doon sacrifié wu pour yow di rey seen bopp ñëpp. Tey nga daw bàyyi leen fi, ñu nar a dugg tey si pax. Nga gor ñi seen tànk, sacrifié ñi nga def loo leen loo xamante ne nii tey ñu ngi ci xoola Jérôme Bandiaky, xoola ma Lat Diop tey téye nañ ko. Macky Sall nga daw tëdd Maroc. Loolu tax gis nga ku si ànd ak politicien deel def loo xamante ne nii ëllëg di nga mën a setal sa bopp ba mu leer nañ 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 nañ. Parce que gis nga li ma gis nii, billaahi laa lay waatal, ku fi lekk dërëmu askan bi di nga ko guqi, ku fi lekk dërëmu askan bi di nga ko guqi. Mais nag jàpp leen ni li yëpp liggéeyu Macky Sall la. Macky Sall moo sacrifié ñi mu àndaloon ñëpp de A à Z. Parce que ba mu demee bay joxe pouvoir bi, wala ba mu demee ba nga xamee nii day deal wala day complot, non mënoon na koo def ak ñeneen ñu dul ñi fi nekk.
Naby Vision.
Li yëpp liggéeyu Macky Sall la. Macky Sall vraiment sànq nga sab askan. Macky Sall vraiment lor nga say ñoñ. Macky Sall vraiment képp ku la mësoon a jàppale, Macky Sall tey trahir nga ko, trahir nga ñëpp ba pare daw dem toog Maroc. Li ñaaw na, ñaaw na. Ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci régime nañu sóoraale ni ëllëg képp ku fi def ndakk si dul noonu di ko layoo.
Bëggee sama gars yi, ñu ngi leen di bëggee di leen siyaare bu baax a baax. Vidéo bi heure bi ma koy def nii xaw na guddi, mais munu see ñaax. Li ñuy faral di wax rek, wallaahi soxor day ëlbatiku jaan màttu borom. Lat Diop dans 6 mois ci ginnaaw, 7 mois, astafurlah, dans un an ci ginnaaw, ku la waxoon ne la dina la fekk fii doo ko gëm. Fii nga doon toog naan Ousmane Sonko dañuy nangam taan sa ndey en franc grand délit. Li Olof Njaay di wax rek, lafeñ boromi mbaam lay faral, te yéen ñëpp ay lafeñ ngeen woon. C'est parce que xamoon ngeen lan ngeen def ci réew mi. Lu tax régime bi fi nekkoon naqari woon fee jëlee, c'est parce que lu mel ni ngeen doon daw.
Naby Vision.
Lii ngeen di daw nii nag, Ousmane Sonko tegu leen ko, Bassirou Diomaye Faye tegu leen ko, ñun askan wi ñun ñoo ko laaj. Te des na yow ak say yeneeni moroom yi moroom ci yeneen façon. Ana ñi fi rey suñu ay frères? Ana nervi yi ñu fi doon jàpp di ñu dóor ay bal? Ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp suñu ay milliards, détourné suñu alalu réew, toroxal ndaw ñi ba tey ndaw ñu bëri di dugg ci gaal yi? Lépp yéen a ñu ko yóbbee. Ñu dénk leen Sénégal, dénk leen suñu alal, Ngeen jàpp ko def ko nu leen neex, doyatu leen ngeen jàpp ñu di ñu rey. Mais tey lépp dafay leer. Lat Diop, bis bii waroon nga koo xalaat. Li sëñ Sambay doon wax naan guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex mën nga koo def, mais wallaahi guddi gu njëkk ci kaso ku ko dul xalaat lu la neex mën nga koo def. Ousmane Sonko da nga ko yéene woon kaso, mais tey yow yaa féetee biir kaso. Mais nag nañ dem li ci kanam raw li bët. Ku ma fi dégg nga naan Ousmane Sonko lii day fayantoo wala dara, barki alxuraanu karim naa la fekk sa kër def la lu bëgguma wax, waaye gars Ousmane Sonko defu ko de, ñun ñoo ko sant. Demande sociale la, askan wee ko laaj. Jub jubal jubanti, amul xalaat xalaat perte.
Naby Vision.
Looy bañ dee fekk la ci bul ko def. Yee mbedd booy bañ a jaar ñu agressé la, des fa jaar bëccëgu ndar kàmb.
Asalaamaaleykum. Pour yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk di défendre Lat Diop, Lat Diop mënu leen a wax a wax a wax a wax ba mu rëcc ci mim réew. Gis nga nag nit ki su fekkente ne da nga ne da nga koo bëgg te jaral na la, daf laa war a jaral dëggantaan. Lat Diop jàpp nañ ko, wóor na leen ne waa ji bu amul sens dëgg, te li ma gëm sax mooy ay sens ak yooyu kaso la jëm. Léegi xam nga nan ngeen def bu dee li ngeen nekk yéen ay góor Yàlla dëgg ngeen, da ngeen di génn. BRT baa ngi fi, TER baa ngi fi. Barke leeru Alxuraanul karim, ku xam li ci xeetu xeex, maanaam fight, maanaam révolution, dem leen bismillah, terrain baa ngi noonu. Da leen a war a jaral nag, maanaam li leen di won ne yéen ay Lat Diop ak maanaam yéen ministère yi da ngeen a war a régler, maanaam du ngeen dara ci réew mi. Jaralu leen benn personne muy dag liggéeyam. Waxuma la dara, man maire yi nekkoon tribunal démb, maire yi dañoo amul jëkkër wala ñoom lan la? Yow nekk tribunal ba 23 heures.
Naby Vision.
Yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk Géejawaay te seen yaay yi demoon tribunal ne dañoo topp Lat Diop, wax leen ci seen yaay yi. Xam nga ministre de l'intérieur bi ku am yërmande la. Démb gisu leen benn lacrymogène tak, gis nañ fi Macky Sall ay lafañ sax, ngeen baal ma ci kaddu gi, ay handicapé mu sànni leen ay lacrymogène. Lii bu fekkoon ne nguuru Macky Sall la, maire yi duñ talane foofu naan wuy Lat Diop ak yii, kon ba tey taal nañu ay lacrymogène ñuñ sori fële ca xaj. Ay meeru kooba yoo xamante ni amuñu benn njëriñ ci dëkk bi. Lat Diop da leen a yàgg a jox ay 5000 ak 10 000, ñoo topp di duul naan Lat Diop, Lat Diop. Wallaahi azim, ministre de l'intérieur ku am yërmande la. Waaye démb li daa rafet, commandant bi joxe ay ordre ñu sànni leen ay lacrymogène. Ngeen xool lacrymogène lu muy saf. Bu dee Lat Diop jaral na leen, dem leen ngeen manifester. Fii ku fi génn di yëngal, ñoo leen gën a miin terrain bi, ñoo leen gën a xam stratégie, ñoo leen daq a xeex foofu. Ñun Macky Sall mi fi nekkoon, bi mu fi nekkee di am doole yor nguur la ñu jàmmarloo woon ak moom, di wax, di jëf, di julli ay waxtu ci mbedd mi ngir jot suñu indépendance. Léegi nag loolu am nañ ko. Yéen dem leen, mbedd maa ngi noonu. Wallaahi lazim, ku fi génn di manifester, ñun ñooy jëkk a dal sa kaw balaa kenn di ñëw.
Naby Vision.
Lat Diop kaso la jëm, mënu leen si dërëm. Ay meeru kooba yoo xamante amuñu benn njëriñ ci askan wi, amuñu benn njëriñ ci société bi, topp naan Lat Diop, Lat Diop. Lat Diop daa am njëriñ ci askan wi, topp di saaga ndey Ousmane Sonko naan dañ ko war a jàpp ndeyam, waruñu woon ko def ay 3 mois de sursis. Toog lu ne mu wax ko Ousmane Sonko lu ne. Ay maire yoo xamante ni amuñu benn xel, amuñu benn xalaat. Bi ñuy rey doomu Sénégalais, yéen a ngi toog seen kër di duul. Lat Diop di leen jox ay 100 francs ci 200, jox leen ay xartum ngeen topp ko. Maanaam loolu du àdduna. Loolu tamit yor réew. Da ngeen di fexe seen doom yi amul liggéey tey taxawaalu di sàcc ka fen ñu am liggéey. Wóor na ma ne maire yi nekkoon fee démb tribunal, billaahi wallaahi, ay maire yu maanaam tekkiwu leen dara, tous tekkiwu leen ko. Te beneen yoon nag bu ngeen fi génnee, wallaahi la sim nañ leen sànni ay lacrymogène. Ku ci am crise cardiaque, ku ci am feebar boo am, boo dee yaa xam. Waaye na leen leer ne ku ci dee yaa tooñ askan wi. Booy xeex da ngay xeex lu ko jar. Lat Diop ab sàcc la, man maa ko wax, ab sàcc la, te dañ koo trouvé, dañ koy tëj ci kaso gi pour mu leer.
Naby Vision.
Ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi seen ginnaaw nag.